Ñaari fan, ñett fan, andi Pape Matar, andi Dior, yóbbul Mati. Sénégalais dem ba gëlëm. Pape Matar fase na Mati, Pape Matar fase na Dior, Pape Matar daw na, dañ ko kidnappé. Coow li ne kur. Ñuy déglu version jigéen ñi rek, muy Dior ak Mati. Tey nag dinañu déglu version Pape Matar, moom mii lu ñuy naan tungu ne du teew ñuy nataal. Ma feggoo fekk sama frère Dame Mbodj, le juge, defoon si liggéey bu am solo fan yii yëpp. Léegi Pape Matar, sénégalais yi ñu ngi lay seetaan. Pape Matar, dañu bëgg nga commencer ñu, bul bàyyi dara nag, pour sénégalais yi di dégg, xam coow li yépp lu ko waral. Bu ko defee sénégalais yi ku tëdd sa kër après dina ne Pape Matar moo am tort, wala Dior moo am tort, wala Mati moo am tort. Bu ko jaree, buñ demee ba ci biir, bu Dior bëggee ne am na lu ma fa bëggoon dolli, bu defee demande ñu jël ko. Mati it bu bëggee ne am na lu ma bëggoon leerlu, bu defee demande it ñu jël ko. Njaaxaanaay la ñu tëddee, tooguma fi pour juger kenn, pour muy clair, duma juge. Dame Mbodj a ngi fi, dina laaj moom it lu mu bëgg leerlu pour mu leer tey. Bu ko defee ñu jël mbir mi nag ñu gas suul. Pape Matar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Kali.
Mbaa yaa
J'espère que yaa ngi si jàmm. Maa ngi si jàmm bu baax a baax kay.
Man maa ngi si jàmm. Waaw, Dame Mbodj, yow it ñu ngi lay nuyu.
Waaw Kali, maa ngi lay fay. Comme ni nga waxee rek, ñaaxaanaay rek, ma taxaw à côté di déglu.
Moom
ñaaxaanaay rek, waaw.
Donc ok, léegi Pape Matar.
Waaw.
Coow li yaa ngi koy dégg depuis atu Yàlla ci réseaux sociaux yi, am Pape Matar, am di Pape Matar. Muy sa benn soxna bu ñu tuddee Dior Dieye ak sa beneen soxna bu ñu tuddee Mati. Mbir mi dem na nag ba jéggi dayoo, xeex am na si, xuloo am na si, saaga am na si, maraboutage sax liggéey dégg nañu am na si. Yow mii di kilifa loolu yëpp, tey nag dañu bëgg nga wax sénégalais sa digganteeg Dior fu mu dooree ak naka nga ko takkee, bu dee it da nga ko may baat kañ la, ak bu dee yéen a ngi sëy ba léegi, est-ce que yéen a ngi sëy? Sa digganteeg Mati, est-ce que mës ngeen sëy, kañ nga ko takk ak foo ko ñaanee? Est-ce que Mati bi da nga ko may baat wala ba léegi yéen a ngi dund, wala ñaari jabar yépp ba léegi yaa ngi ak ñoom? Sénégalais yi ñoo bëgg a xam. Man damay tëj sama micro, daam tëj micro, nga daal di wax, sénégalais yi déglu, gars yi tapoter rek, partage. Bismillah.
Waaw, ma ne ko merci beaucoup Kali, ma ne ko maa ngi lay ziar encore, di la bëggewaat. Xam nga rek si li nga ma may nii pour ma mën a ñëw pour leeral askanu sénégalais yi, ndax man wax dëgg ak maam Yàlla du ma nitu réseau, man du ma yéeg si ay live, du may fréquenter TikTok bi, ndax man Yàlla moo def ne man sport dama ko bëgg, ndax man bi ma nekkee fii Italie, man kese man maa dëkkoon, yor sama appartement, yor sama liggéey, yor contrat fixe. Yaa ngi dégg, di liggéey, su ma wàccee ñëw nekk sama kër. Après su ma toogee wéet, aw ma lu ma def, ma def sport, ubbi live. Yaa ngi dégg, mais amul benn Sénégalais bu musa wax ne Pape Matar da daan ñëw sama live di waxtaan si quoi que ce soit, amul. À part man maa daan ubbi sama live toog. Dior, Yàlla def si loolu si leen xamante ñu maa ngi moom, ñu fasante kóllëre. Buy ñëw, bu ñëwee sama live, bu ñëwee sax dama damay tapoter pour nit ñi. Ma ne ko Dior, non, man defuma live pour nit ñi quoi, damay live juste, xam nga rek, pour def sport ndax dama neex. Yaa ngi dégg, si leen commencé maa ngi moom ñuy wax. Léegi ma ne ko Dior, man day dama lay topp te yàgg naa dégg yow ngay def say live, man ma lay seetaan ndax dama neex, ndax man dama dégg dëggu si yow. Encore it may gis nit ñi di teg chaque instant li nit ñi di teg sa der, te yow nga nekk nit ku baax. Man ni ma dégg nga waxe, yow nit ku baax nga, mais pour lan? Yaa ngi dégg, Dior na ma Sénégalais yi de nii la ñuy def, ndax Sénégalais yi tey dañuy juger doomu aadama te xamuñu ko, ndax doomu aadama bi boo ko xamul doo ko mën a juger. Ma ne ko effectivement loolu nga wax, loolu moo am. Waaw, Yàlla def maa ngi moom sunu kóllëre mu doxe si loolu. Man tamit may sàmm kóllëre gi, moom muy sàmm kóllëre gi. Des fois ñu déggante, des fois ñuy waxtaan. Waaw, mais it ma leen di fàttali ne leen man soo gisee ma dem ba nga xam ne tey jii maa ngi yéeg si TikTok sax di wax wala may leeral, nekkul loo xamante ne lu ma gënal la pour Sénégalais xam ko, parce que man tey jii du ma nitu réseau, mooy comme li ma waxoon rek. Mais Yàlla moo lay nattu, des fois ñuy teg sa der lu nekk, nga lu nekk nga dégg dégg. Man may doomi jàmbur, kon yoon la man ma génn, man ma leeral pour Sénégalais yi ñoom ñi xam fi nga xamante ne fa la dëgg gi féete. Ndax tey jii booy suturaal ay doomu aadama, nga takk ay jigéen di leen suturaal te ñoom suturaalun la, kenn ku si wax ak yow mu ngi lay enregistré pour teg ko si internet bi pour yàqal ñu naan am diw andi diw. Yaakaar naa ne loolu dafa ñaaw, ndax tey jii nit Yàlla bu waxee sëy, dana sëy de sutura la ak raxma. Maanaam tey ji maanaam mooy cofeel bi ak sutura bi nga xamante ne, parce que nit tey ji boo demee bay xaw yi sa suturay jëkkër.
Toog si réseau, mën a toog wax leen li sa jëkkër wala di def loo xamante ne maanaam sa jëkkër. Su boobaa ay nit toog di la jàppale di li, mais nit ñi, man instant li ma mënta comprendre mooy sénégalais yi tey ji, nit ki jigéen bu toogee sax di yàq jëkkëram du dara. Bu doon ay nit ñoo koy diw, man nan ko aw naka ah diw, yow kat sa jëkkër ji nga toog di yàq. Ndax tey ji yaakaar naa ne ku yàq sa jëkkër, sa boppa nga yàq. Waaw. Moo tax Joor maa ngi moom bi ma xamanteeg moom, ma séq ak moom teraanga. Joor teraanga leen musa séq, te moom fu mu toog da koy wax. Joor am na problème, man ma nekk sama liggéeyukaay, mu woo ma, mu ne ma: "Pape Matar." Ma ne ah. Mu ne ma: "Soko day mu ngi may tafal ay photo di ma monteel, te monte bi may monteel nii tey, ku ko xamul dina defe ne man maay def nii wala nangam nangam." Ma ne ko: "Joor, yow de góor dina ko taxawoo, jigéen dinaa la ko taxawoo, te Yàlla rek tax." Yaa ngi dégg? Léegi am benn jour mooy bi may liggéey si la ma Joor woo, daan na ma: "Man day Soko li may li dama bëgg a dem Espagne ma faj ko." Ma ne ko: "Incha Allah, man mën naa ñëw, mën naa laa jàppale." Yaa ngi dégg? Su ma demee Soko, su ma ko gisee, naa ko def loo xamante ne lu ñëpp di coow la. Jour boobu dama arrêté sama liggéey, mer, jël sama xaalis, dagg billet dem France. Bi ma demee France si laa fekk Joor France, ma jël ko yóbbu ko Espagne. Mooy coowal Espagne boobu ñu doon dégg naan Joor ak Soko. Te bi ma demee, damaa dem ma jënd paak. Te boobu su ma gisoon Soko, barki Alxuraanu Karim, dama meloon ni kon xabtal dinaa ko def loo xamante ne kon ba tey samay mbokk dinañ ma bëgg a gis mu tëme, kon ba tey maa ngi si kasa bi. Te it avant may li nee naa ko: "Joor, man su ma gisee Soko, su ma ko jamee wala ma def ko dara, xam naa ne dinañ ma tëj, ndax Europe kenn du fi yor paaka di dox ak moom. Mais buñ ma tëjee, man awma ku dul sama mbokk, na nga fexe ba maanaam sama yaay wala sama li nang leen koy neme ko, ndax yow tey jii liñ lay teg si réseau bi lii dafa ëpp, c'est trop. Waaw, ndax man maanaam li may gis nit ñi di la ko teg lii dafa ëpp quoi." Mu ne ma: "Baax na, Pape Matar." Fu nekk ma di fay wër si mbeddi Espagne yi, Soko gisuma Soko. Soko naan maa ngi place xaw ma Catalunya xaw ma. Suñ demee foofu ma jël taxi, su ma demee du ma ko fa fekk. Yaa ngi dégg? 2 fan xaw ma 3 fan ma di ko wër Soko, gisuma ko. Ma daal di daggaat bi yóbbuwaat Joor këram, ñëwaat Italie nekk sama liggéey. Joor ne ma: "Pape Matar, man li ma doon wër lépp gis naa ko si yow. Yow frère nga, yow sincèrement parler nit ku baax nga, ku la am jëkkër dina am jëkkër ju baax." Maa ngi moom ñu waxante, ma ne ko: "Joor, yow it ku la am jabar dina am jabar ju baax." Waaw, nii si la senu sëy doore. Ma oo sama papa wax ak moom, ma dem ñu may ma Joor si faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Bi ma ko takkee it, man ma nekk Italie, Joor nekk France, ñuy déggante téléphone. Waaw, après Joor mu ne ma: "Pape Matar, dama bëgg yow nga ñëw France. Boo ñëwee France nga ut fi liggéey, boo fi utee liggéey ngay liggéey." Yaa ngi dégg? Ma ne ko: "Joor, sëy de buy am, yaakaar naa ne góor mooy jigéen mooy sëy si, waaye góor du sëy. Ginnaaw yow mënoo ñëw fii nii Italie, man maa ngi Italie, maa ngi liggéey, maa ngi sama kër, maa ngi contrat CDI. Yow ñëwal fii, boo ñëwee ñu nekk si jàmm." Mu ne ma: "Pape Matar, mënumaa ñëw ndax gune yi dañuy jàng." Yaa ngi dégg? Ma ne ko: "Waaw, baax na, man dinaa ñëw." Mu ne ma waaw. Des fois mu woo ma: "Waa Pape Matar, kañ ngay ñëw lii?" Ma ne ko: "Joor, encore yow fi nga dëkk dafa sori ak ville bi, amul fu ñuy jëlee terrain, amul dara, te boo nekkee foofu doo mën a liggéey. Te Europe tey ji maanaam ku fi ñëw liggéey moo leen nekk terrain, ndax ma nekk foofu noonu du ma mën a liggéey, du ma lii dara, loolu problème lay doon si man." Non, non, Pape Matar, man wax naa ak assistance sociale yi, boo ñëwee dinañ ma jox logement, buñ ma joxee logement damay taxu, te su ma taxoo di nga mën a am foofu liggéey. Ma ne ko: "Effectivement, baax na, man kon dinaa def noonu." Léegi ma dem fa may liggéey, ma ne leen damay def démission, damay bàyyi fi may liggéey ndax damay dem France fekk ji sama jabar, ndax moom mënta ñëw fii, ndax moom dafa nekk ak njabootam. Bi ma demee après ma def foofu démission, dem au borom kër gi, ma ne ko damay bàyyi borom kër gi. Borom kër gi ne ma contrat bi 4 ans la, mënoo bàyyi kër noonu, faaw nga am ay 15 jours wala lii pour ñu mën a lii contrat bi, ma dolloo la sa caution. Ma ne ko baax na. Après borom kër gi si la ma dolloo sama caution, ma jël xaalis yi, jël lépp, daal di oo benn booy daat koy jox kër gi, naka jëlal kër gi, dama waxal ak borom kër gi mu luye la, man maa ngi dem France. Lii moo ma yóbbu France si Joor. Ma ñëw, ma nekk ak Joor, ñuy sëy te Yàlla tax. Te bi ma ñëwee après, Joor si la def ay vidéo am dugal si TikTok bi lépp. Léegi bi mu ko dugalee après nag si la coow yi commencé, may dégg lu nekk si TikTok bi am. Après si la booba am naa coow ak Aboubacar. Am na ñoo xam ne bu dee ñoom ñu ngi présent dinañ lii. Aboubacar lu nekk mu di ko wax. Joor na ma gis nga ñi ne, ma ne ko: "Joor, Aboubacar lu mu manti wax si àdduna, ginnaaw yow nee nga yaa ko fotoon sa kër, te yow bi nga ko fotee sa kër, yow da nga ko teral, siq ak moom teraanga, kon moom lépp lu mu mën a génn wax ko, man góoma li mu wax. Man yow yaay sama soxna Joor, man yow laay gëm, li nga ma wax loolu laay gëm. Nit mënta wax loo xamante ne nii dama koy gëm si yow, te nit it mënta tax wax ma loo xamante ne day tax ma bàyyi la." Waaw.
Après si la commencé moom bi mu amee problème même ak ñoom awaskiti ñuy génn naan Dior dafa for jëkkër si fitness bi nangam nangam. Man ak yaa ngi dégg audio yëpp, waaw, kii ndeyam liggéeyul, façon saaga yu ne ma dégg ka kali. Mais teewul dama continuer ma téye sama jabar, xam ne kat man maa décidé nekk ak moom, te moom xaj na si internet bi la nekk ak donte man du ma nitu internet. Ma ne kii naa nekk ak moom tax man maa wax na damay nekk ak moom te Yàlla tax. Kon man damay assumer ak lu miti miti ak lu ma mën a dégg nag, buñ ma saagee lu ma mën a dégg damay xam ne ki ma nekkal moo tax ñu may saaga. Ndax man dund naa ba toll ni kenn musuma saaga wala kenn musuma dépassé internet. Kon su demee ba yegg fii, ça veut dire que nit ki fi nga dugg moo tax nit ñi di la wax wala nit ñi di la moom. Ndax man du ma génn ci TikTok, du ma def dara. Ok, léegi Yàlla def Joor mu ëmb sama doom. Bi mu ëmbee mu ne ma: "Pape Matar, man day dama ëmb." Yaa ngi dégg? Ma ne ko: "Waa baax na." Kon day instant toll nii mu ne ma kat su ma ëmbee du ma lii, du ma sawar, du ma lii. Ma ne ko: "Waa baax na, instant toll nii yow del noppaloo kon di reposer di lii." Après Joor si la lii daat may ñu dawalaat quelque temps, mu ne ma: "Pape Matar de, ëmb bi tuuru na." Ma ne ko: "Ah Joor, loolu nu ma ne lu tax ëmb bi tuuru?" Mu ne ma kat Pape Matar, ndax su ma laaree eau de Javel wala dara ak coono yi may def, loolu mën na yàq ëmb. Ma ne ko: "Effectivement, man day ay affaire yi ëmb ak yi wax xaw wax dëgg Yàlla man xaw ma si dara, man c'est la première fois ma nekk ak sénégalais." Yaa ngi dégg? Léegi nii mais coow san coow commencé. Léegi bi Joor ëmbee si la san coow commencé. Joor chaque instant Joor day jël sama téléphone, day bàyyi ba ma nelaw mu jël sama téléphone. Après si la Joor pirate en même temps sama téléphone, lépp ku may waxal, lépp lu may def Joor xam na ko. Su ma liyee mu ne ma tubaab bi de envoyé ka message, tubaab bi envoyé na la ay vidéo nuit. Pape Matar, yow da ngay doxaan, da ngay wër. Ma ne ko: "Joor." Mu ne ma: "Naam." Ma ne ko: "Joor, yaakaar naa ne tey jii nit ki bu nammee fo wala mu namma caaxaan, kon man Italie gële ma jóge fa laay toog, ndax maa ngi ak sama appartement te maa ngi ak sama kër, yor sama liggéey, kon manqué wu ma dara, te passeport nationalité italien laa yor, yor passeport, kon ay kayit dugaluma si yow déjà. Ndax tey ji yow nationalité français nga, man may nationalité italien, kon tey ji ay kayit dugaluma si yow. Tey it ñàkk foo dëkk, ñàkk kër it dugaluma si yow. Man dama la gis, ma estimé la, bëgg la te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Bëgg la soutenir, dégg la li ñu lay wax si réseau bi. Loolu moo tax man ma volonté wu taxaw pour nekk ak yow. Kon yaakaar naa ne Joor du ma ñëw ba sa kër di doxaan wala may def leneen. Te encore ma ne ko: "Joor, yow ñu ngi mel ni ku nekk prison bi rek, ndax fii nu nekk nii kenn du génn, suba ngoon guddeeg bëccëg ñooy nekk si kër gi." Waaw, ndax kër gi boo fa nekkee foofu amul, maanaam dafa xaw a enclavé, amul fenn foo mën a dem. Te man samay xarit, parce que samay xarit ñi si ëpp mere nan ma, ndax nee nan ma yaay dugg si kii nangam nangam. Mais man chaque instant damay assumer. Ma ne ko: "Joor, man instant aw ma kenn ku dul yow, ndax su ma ñëwee fii nga may indil ay problème, ñuy xuloo ay affaire yi fiiraange, te man dew ma liggéey, dew ma fen, si kër gi laa toog. Kon nit ki tey ji nan la mën a demee doxaani? Xanaa nit au moins buy doxaan sax day génn kër gi ba nga xam ne kii génn na dem liggéey sax, mën na dajeeg nit wala dara." Mu ne ma: "Noo sa téléphone dangaa bind tubaab bi caaw kii nii." Ma ne ko: "Joor, man bi may xamante yow tubaab topp na ma di jooy, te yow si sa kanam yow appel bi tubaab dem na sax uti nit ku ñuul ku ko traduiral, tubaab bi manqué wul dara, ma bàyyi fa tubaab bi ñëw dugg si yow ne Joor yow laa bëgg. Kon Joor, ngir Yàlla teenoo nekk si jàmm, nga xool gune yi." Gune yi ñoom it wax dëgg ak maam Yàlla ñu bëgg ma comme lin ma bëggee sax. Beneen doomam bu góor bi dana maan man: "Tonton, ni ma la bëggee, tu es meilleur tonton du monde. Man ni ma la bëggee, bëggee ma ko sax sama papa, ndax yow da ngay waxtaan ak ñun, di kaf ak ñun, di réew ak ñun." Waaw, may waxtaan ak gune yi, gune yi maa ak moom bu nu fekkee comme ay morom. Même Joor sax day wax daal di bu leen ko wax ne yéen a ngi dépassé tonton. Ma ne ko: "Non, garaawul." Mais chaque instant Joor indi ay coow, ay Pa Matar wax na sax mu jege. Ma ne ko: "Joor," chaque jour ma oo yaayam di kalaame, chaque jour ma oo yaayam di kalaame, chaque jour, chaque jour, ba Joor ni mu ëmbaate, muy deuxième ëmb bi mu ëmb nii, bi muy wax ne man dama ko abandonné, bàyyi ko dem. En fait Joor bi mu ëmbee, effectivement li mu wax dëgg la, parce que man bi ma nekk si kër gi, nekkul ne Joor moom moo ma obligé woon ne ma del yóbbu xale yi école muy jàngi nga di leen jëli, mais dana ma del yóbbu xale yi. Man newoon naa ma ne ko: "Joor, su ma yóbboo suba teel gi, del jëli ngoon gi." Ba si yàgg ma ne: "Non, garaawul." Ginnaaw gune yi comme samay doom lan, man maa leen doon yóbbu école suba teel gi comme sama coobare bopp. Su ma bu ñuy génn si kër gi, ma ne leen boo leen di génn da ngeen di wax tawal ko tawal, wax leen li ngeen di wax booy génn pour jàngal leen diine, pour ñu gën a xam, waxtaan ak gune ba yegg école, jox leen. Su ma paree daal di tourné waat nekkaat si kër gi. Yaa ngi dégg? Noonu laa ko jàppoo aller retour. Après ma ne ko: "Joor," mu ne ma ne ko: "Man day waxoon nga ne ma su ma ñëwee fii dinañ toxu, te boobu ba tey toxuwunu, ndax maa ngi toog." Te bi ma ñëwee muy ma ne ko lu nekk maa ngi koy dégg si internet, Pape Matar dafa ñàkk jom, Pape Matar nanguwul a liggéey, Pape Matar li, mais lépp man damay assumer. Xam naa ni man nit ki ma doon, ndax man liggéeykat laa, ndax liggéey laa bàyyi ñëw nekk ak yow. Mais nag su ma sañoon nga toxu. Joor na ma instant toll ni de France pour nga am fii kër sax wala dara yombul, mais man dinaa laajte.
Dinaa continuer man ma laajte, jéem a xool ba xam nu may mën a def borom kër. Ma ne ko waaw, baax na. Maa ngi moom ñu nekk noonu, chaque jour maa yóbbu gune yi, maay lii. Mu ne ma Pape Matar, man su ma ëmbee du ma mën a def dara. Mais effectivement, parce que man boo gisee femme boobu noonu, am na benn femme bu nekk si TikTok bi, femme bi ma enregistré, kooku noonu moom it dama ko jàppe woon comme sœur, Ndeya Jordan. Moom bi muy wax ak man, man maa ko expliqué sama problème. Mais effectivement bi ma ko expliqué sama problème, man bëgguma woon moom mu dugal ko si TikTok bi. Mais moom si la ko dugal si TikTok bi, ñu ne Pape Matar day yàq jabar. Mais man du ma yàq jigéen.
Seconde, parce que da nga tudd beneen tur. Kooku nga tudd tur.
Waaw.
Foo ko xamee?
Waaw, baax na, waaw, maa ngi jégalu. Non, dama bëggoon a leeral foofu rek. Comme par exemple ndax femme dama ko jàpp woon comme sœur rek.
Foo ko xamee?
Waaw, nu ma femme boobu ni ma ko xamee, femme boobu moom moo ma contacté. Parce que moom bi ma contacté, parce que après dama bëgg expliquer lii ba
waaw. Numéro téléphone wala sur TikTok, nan la la contacté?
Non, maanaam femme bi moom bi may contacté, dama bind, mu ne ma Pape Matar, ndax xam nga ma, yaa ngi fàttaliku man dama daan ñëw sa live bi ngay entraîné. Ma ne ko fàttaliku ma de. Mu ne ma man la Ndeya, effectivement xam naa ne lii woo ma, mais man sa numéro laa soxla. Boo maa ngi Sénégal sax li ma lay wax nii. Léegi après ma ne ko non, man fàttaliku ma de. Ma ne ko sama live de ñi fa doon ñëw bëri na su may entraîné, ndax xam naa ne Dior des fois moo leen fa doon andi quoi. Après moom mu récupérer sama numéro, femme bi Ndeya. Mais bi mu waxee ak man, dafa wax ak man comme ku ma conseillé, parce que man booba ay problème Dior bi ma siqeeg moom, maanaam tey bu mu ëmbee sama doom, ma nekk si këram, problème yooyu noonu chaque jour des fois ñu histoire ci affaire fiiraanga te man xaw ma moom. Après moom si li ma si mu ne ma Pape Matar, man boo gisee man ma gàjjat la, def la lii, dóor la lii, maanaam jigéen bu ëmbee, bu nekkee en état, xolam day tàng. Ma ne ko mais Dior, yéen dafa ëpp, ndax tey jii même lu sa xol tàng tàng, man Dior da nga war a xool sacrifice yi ma def, dama bàyyi lépp ñëw nekk ak yow. Yaa ngi dégg, Dior musuma bëgg lu la mitti. Man muy dërëm muy ñaar dërëm, soo ñëwee dama naan Dior sama kartaa ngi nii, jëlal. Donte dërëm la sax, da donte liggéey ma li ma am nga xam ne moom laa jëlee Italie lépp, dama bëgg a percé di ànd ak yow. Yaa ngi dégg? Kon nit ki tey ji bu la bëggulee du def sacrifice yëpp, du def lépp. Te encore Dior, yow it sama waa kër, barki alxuraanu karim, danoo fonkoon Dior, muy sama papa, muy sama yaay. Yaa ngi dégg? Sama papa day woo ay xaritam ñëpp di présenté Dior. Sama yaay it noonu. Sama yaay bu mu sax ay sama doom ji da koy neexal. Yaayu Dior bu mu demee sunu kër, sama yaay xar la ko rayal, barki alxuraanu karim, teral ka. Kon yaakaar naa ne nit ki bu la xeebee wala dara, doo ñëw këram, moom mu teral la. Yaa ngi dégg? Di waxtaan ak yow, siq ak yow jàmm ak teraanga. Yaa ngi dégg? Kon tey ji Dior amul lenn loo xamante ne moom war na ko mën a rapproché muy seen waa kër. Ndax tey ji lu miti miti seen waa kër, su fekkoon ne bëggunu Dior wala Dior, dégg naa ko si laay fam mu ne non, waa kër ñoom Pape Matar damaa am ay doom moo tax ñu ne lii. Parce que tey jii nit ki boo amee ay doom, man sama waa kër avant may takk Dior nee naa leen Dior dafa am ay doom. Kon ñu ne ma bul dugg si kii, kii dafa am ay doom. Te ñoom bu nangul woon sëy bi, kon yaakaar naa ne sëy bi du am. Kon ñoom bu nangoo, ñoom d'accord nañ ne man ma takk Dior. Kon ñoom bu demee ba bañ, y a quelque chose, wala bu demee ba nga xam ne tey jii ñoom ñu ngi toog li, kon loolu nit ñi war nañ ko war a xam, maanaam loolu lan moo tax ak lan moo ko waral. Yaa ngi dégg? Mais man boobu ba tey coow li bi coow li di bari chaque instant nit ñi di wax, man dama ne noo du ma génn, ndax tey jii jigéen jigéen la quoi, jigéen dañ koy suturaal. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg Kali? Léegi sax ji ñoom boo waxee ñoom Dior dañ koy wax naka yow de yaay sunu doom.
Gars yi on
Yaa ngi dégg? Sama yaay daa nag, sama yaay naka Dior lépp lu mën a xew, Pape Matar mi de jàppe ko comme sa doom. Yaa ngi dégg? Ndax góor tey jii boo ko mayee jàmm, may ka lii rek di ngeen am jàmm. Yaa ngi dégg? Léegi bu lee naka Pape Matar tey ak lépp lu mu la mën a def, mu ne ko yaay Pape Matar day wax ci jigéen nangam nangam. Sama yaay naka Pape Matar même buy dox wala dara, Dior kii yow laa ko dénk. Ay waay Dior xoolal kaf ak moom reetaan ak kon yaakaar naa nit ki bu la bëggulee wala sa goro bëggulee du yegg ak yow foofu. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Sama yaay daf ko jàppoon, considéré ko comme doomam. Ok, léegi problème bi maak moom, bi ma génnee kër ga man ma ñëw Italie. Bi ma ñëwee Italie am sama benn gaayen boo
Xaaral, xaaral.
Waaw.
Avant ngay génn Italie mooy lii nii nii wala bu njëkk la?
Non, bii mooy problème bi nga xam ne problème bu njëkk bi nga xam ne démarré ba nga xamante ne maanaam sunu
Problème bu njëkk ba, parce que déggoon nañu ay jamono ñu ne tas nga wala tasul, mës ngeen a tas ba mu fekk la Sénégal balaa ngay ñëw si Italie bi.
Très bien, waaw, si loolu, waaw, loolu laa bëgg a leeral Sénégal. Xam nga tas boobu noonu tey jii boo ko leeraloon.
Lan moo tax nga may ko baat wala moom moo ñaanoon baat nga may ko? Lu xew? Bul tëb foofu tamit, c'est intéressant.
Waaw, ok, mooy waaw, mooy bi ma nekkee maag moom këram. Ndax tey jii moom bu dee dama nekk ak moom, moom mu ne dafa ëmb, man maa yóbbu xale yi ñu jàngi, suñ ñëwee maa leen den, suñu indee man maay togg. Su ma toggee, parce que bëggatuma, parce que Dior ne njëkkoon naa am ëmb, ëmb bi yàqu, bëggatuma ëmb bi yàqu. Dior su ma toggee ba pare sax man du ma nangu di lekk ak moom. Mu ne ma Pape Matar nan lekk ñu ñaar comme ni doon def. Ma ne ko noo Dior, lekkal ba pare, même bu desee sax man ma lekk, garaawul. Ndax man Booba bëggoon naa am sama doom, yaa ngi dégg, lii di ko xool, ndax musuma am doom si àdduna. Chaque jour, barki alxuraanul karim, mën naa jël kaamil léegi ma teg, chaque jour maa doon togg. Chaque jour Dieu est fait, man maa doon togg bi nga xamante ne moom dafa ëmb. Kon tey jii moom mënta nekk daal ne ah, man mi kat day dama nekk ak kii nii, kii yërëmu ma wala dara, ndax kii de jàppalewu ma.
Xaara tuuti foofu. Yaa doon togg, yaa ko yërëm parce que mu ngi nekk en état, wala moom moo la ne woon cette fois-ci yaay togg forcé?
Non, maanaam togg, non, maanaam fi mu commencé sax moom dana ma tey jii boo liwee del def dara lii nangam nangam dugg na fii, xam nga li wax si wàllu togg geeg yooyu.
Moom moo la imposé pour ngay togg donc?
Man Non, togg gi moom imposé wu ma, parce que commencement bi dana ma del togg di ma jàppale. Ma ne ko joor, man manumaa togg, man maafe kese laa mën a togg, parce que boobu bëgguma woon di togg quoi. Après mu ne ma yow Pape Matar, xam nga ne fii Europe bi ku fi nekk da ngay jàppale sa jabar, yaa ngi dégg, di togg di lii. Effectivement ma ne ko joor, li nga wax dëgg la, ndax tey ji ku nekk si Europe bi da ngay jàppale sa jabar di, mais man damaa aayul si togg, ndax tey ji yaakaar naa ne góor gu nekk boo takkee jabar du question ne da nga ko bañ a jàppale, mais sa jabar def dara jox la loolu, ça fait plaisir quoi. Est-ce que comprendre nga? Man ma ne ko boo gisee man ma lay wax lii muy lii, mais man moodu moodu laa, man sama kër boo fa nekkee maay toggal sama bopp, maay raxasal sama bopp, maay defal lépp sama bopp. Kon man naa togg. Effectivement man naa togg, parce que tey jii man kese ay ati at laa génn nekk àll di togg di def lépp sama bopp, yaa ngi dégg. Mais tey jii man bi ma doon togg moom boobu dafa ëmb nekk en état, man moo taxoon ma doon togg pour jàppale ko, yaa ngi dégg. Su ma toggee dem jëli xale yi lii lii, mais encore jigéen bu ëmbee, moom nee na jigéen bu ëmbee xolam day tàng, te man wax dëgg ak maam yàlla wax naa ko maa ngi moom si après man duma man nee naa ko joor musuma nekk ak jigéenu Sénégal bu ëmb, bu dee yow boo ëmbee sa xol day tàng wala quoi que ce soit di def yii nii, man lii xaw ma ko. Ba si histoire boobu ñu histoire, ma ne ko man su ma xëyee damay dem, moom mu ne ma defal loolu dem. Après moom mu ne sax day xaru, ne day naan ay doom xaw ma lii nangam nangam ma lii, waaw, ne ma oowal xaw ma ban numéro France, nit bu xaroo numéro boobu ngay woo. Man tamit ma tiit, jour boobu dem naa ba nar a woo voisin bi sax, ma ne kaan joor bu def li àdduna dara jaru ko, nangam nangam, dugg na fii génn na fii, fexe ba joor liiwaat ba nekkaat si jàmm ak salaam si guddi gi bi bët set, bi bët setee après mu ne doom yi sax léegi yéen
Mais boobu loo ko def, loo ko def ba mu nar a xaru? Lan nga ko def ba sànq dégg naa nga ne dala doon dóor? Lan nga ko def? Loo def?
Ok, non, maanaam dóor bi sax, non, maanaam dóor bi boo gisee ma ne la dóor bi, comme par exemple la ngay jigéen tey ji, man joor man mënuma dóor. Par exemple bu dee joor tey ji amul doole joo xamante ne man dama ko dóor wala dara, mais maanaam boo gisee ma ne la maanaam muy dóor, maanaam tey ji jigéen buy xuloog yow wala dara, bu meree xolam bu tàngee mën na la dóor, gàjja la wala xëcc la, comme genre yooyu lay wax quoi. Mais joor en fait moom mënuma dóor, yaa ngi dégg. Mais bi ma gàjjee lii ma encore it man ma ne ko mais joor yow looy def nii nangam nangam, ñu xuloo. Waaw, mu ne ma sax léegi ginnaaw yow nee nga da ngay dem, léegi defal noonu lii nangam taanoon lii lii dem, yaa ngi dégg wax. Mais booba man it ma daan ne kii.
Lan nga ko def?
Ok, mais li ma ko def mooy dafa am, parce que des fois dafa du ko dafa am benn waay boo xamante ne ni benn gaaynu Gambien la, yaa ngi dégg. Léegi kooku xaritam la woon. Kooku dafa am amoon na jabaru Gambien boo xamante ne ni Amérique la nekk, takkaatoon beneen gaayen, beneen femme boo xam ne Sénégal la nekk, xaw ma ibnu xaw ma xañ na ñi nekk si appel bi dinañ dégg maanaam li may wax. Léegi joor dafa def ay like, maanaam comme like def kër, comme nga gis photo góor wala photo dara nga def like, yaa ngi dégg. Léegi bu mu defee like, ma ne ko yow joor, waaw kay nag yow xoolal kii nii, fekk ma jëlee, ma ne ko joor yow man li nga may xas yaa ngi nii def like, mais like day dara, te yow su ma like photo ku jigéen nga topp Pape Matar doxaan kan nga lii di ma indil ay lii, kon yow loo siq ak kii, te yow kii nee nga sax xarit la, da ngeen di wootante nangam nangam, yaa ngi dégg. Commencé indi affaire yi fiiraange son coow foofu la liiwee coow li, loolu moo ko indi si foofu la, si foofu waa jooju noonu moo indi coow li. Mu naa man kii dama ko faale, boo bëggee mën naa kaa woo, dem na sax bay woowaaj. Ma ne ko yow même su may xuloo ak yow wala dara tey ji boo woowee kii, kii mën naa jàpp ne sax man damay xuloo ak yow à cause de kii, yaa ngi dégg. Coow li loolu moom moo ko indi. Léegi moom mu ne ma sax ginnaaw léegi yow nee nga da ngay dem defal noonu ndeyam, yaa ngi dégg, commencé di wax di lii. Ma ne ko waa baax na. Man ma xëy mu ne gone yéen sax tontoo nee na bu leen waxat ak moom, ndax nee na ginnaaw man bindaan laa ko jàppe fii, mooy togg mooy def lépp, léegi yéen bu leen waxateeg tonton. Man ma jël, man ma woo yaayam, daa di jël sama saak ndànk daa di dem. Bi may dem génn, dama génn dem si voisin bi. Bi ma demee si voisin bi, ma ne ko dama discuter ak joor nangam nangam, nii ak nii la demee. Voisin bi daan na ma non, kii dégg naa ni mu lay yuuxoo, waaw kii yaruwul, kii nangam nangam, yaa ngi dégg. Mais yow kii gàjjee na sa yaram wi sax, mais demal fi kii bu fi toog, bu fi finaan tey. Est-ce que yaa ngi dégg histoire bi?
Ah, ma ne ah, ginnaaw voisin bi wax na ma lii te man mer naa, xuloo naa ak sama jabar, wàcce naa, voisin bi wax ne nii, yaa ngi dégg, man xaaral ma dem ndax wax na dëgg quoi, kii damay maltraité di lii. Voisin bi dama kii dalay maltraité te booba bi may génn sama compte dafa bloqué, déglul de, sama carte bi mama boobu noonu fan yooyu sama carte bi doxatul. Ma ne voisin bi instant toll ni gis nga man sa instant la ma fay, mais instant toll ni carte bi dafa bloqué, même xaalis sax boo xamante ne nii bu ma yóbbu Italie yoruma ko, mais nan laay demee? Mais voisin bi moom it mu ne ma non, man mën naa laa jox sax bii, amul problème, parce que yow nit ku baax nga, man xam naa la, yaa ngi dégg, lii coow jubul. Daan may yeb si otaam na ma yow frère jullit nga, maa yow dañuy waxtaan, man xam naa ban genre nit nga, kaay ma yóbbu la gaar ba. Daan may yóbbu, daal di tourné bi mu tourné après jor na ma xanaa xamoo yow.
Seconde rek, seconde bi ngay dem. Da nga ko may baat wala da ngaa fay dem parce que mu ngi lay maltraité comme li ñu jàpp ne que?
Non, maanaam danoo xuloo, waaw, si coow li si laa génn dem.
Mais mayoo ko baat.
Waaw, mais foofu mayu ma ko baat bi ma génnee.
Ok.
Mayu ma ko baat.
Après nga dem.
Yaa ngi dégg, moom ñaan na ma moom, waaw, mais moom foofu sax ñaan na ma baat, ne ma may ma baat parce que joor bu xuloog man day gaawantu di ma wax may ma baat, mais man mayu ma ko baat, barki alxuraanu karim, dama génn dem. Bi ma demee ma ñëw Italie, ma nekk si ay problème, nekk si ay situation, parce que bi ma ñëwee sama xarit yi fii nii ku ma wax ne que ndax mën naa bokk ak yow dëkk kër, day beñ, kenn nangootul ma dëkk ak moom si kër. Te xam naa ni joor sama soxna la, te tey jii su ma demee keneen héberger ma wala jigéen wala dara, boo leneen loo fa def lu ne, presque nit boo amee jabar nga mooy yàlla, yow nii buy dox nga li alxuraan, maanaam tey jii li nga xam ne maanaam yàlla loolu la lii. Te tey jii jigéeni Europe wala dara, képp ku la fat wala dara mën naa soxla leneen si wala dara. Ma ne kat naa toog ma jàpp si yàlla, ma muñ, donte aw ma fu ma nekk, naa muñ. Léegi booy bi nga xamante ne man bi may dem moom laa boole woon ak femme bi, femme bi joxoon ko kër gi. Ma ne booy bi ndax dooma may benn fan ma finaan fa wala ñaari fan? Booy bi na ma kat man dama yor sama gel, maak sama gel ñoo dëkk, yaa ngi dégg, mais Poco amul problème, mën nga fi dëkk ñaari fan wala ñetti fan, mais kër gi mënoo fi dëkk. Man ma ne ax garaawul, ginnaaw jóge naa France naa dem uti liggéey. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Léegi Joor si la commencé moom di wax ak Momar Ndiaye, benn waay bu ñuy wax Momar Ndiaye Salvini. Léegi bi muy wax Momar Ndiaye Salvini, moom si la commencé di ma envoyé audio, audio yëpp lépp mu ngeeg man. Man ku bëgg mën naa la yónnee lépp après, lépp mu ngeeg man, man du ma si feneen. Si lay envoyé teg Momar Ndiaye ay audio, di waxtaan ak Momar Ndiaye, di def ay live, yaa ngi dégg. Léegi naan fii ku ndeyam liggéeyul, xaw ma ku ndeyam liggéey, après bu lee moo ñëw sama kër di wane ay fer, ay nit di dagg live fi di ma koy yónnee, na maan xoolal sa jabar ji, moom de nee na Momar Ndiaye lay xaar, nangam nangam, dugg na fii, gën na fii. Après affaire boobu noonu, xam nga góor gu nekk góor nga. Léegi joor di ma
En état.
Mu ngi ëmb, waaw.
Mu ngi ëmb boobu. yow Xuloo ngeen dem nga.
Mu ngi ëmb.
Mais mu ngi doon
Boobu xuloo naa, dem naa, waaw, moom, waaw kay, waaw, moom mu ngi, man maa ngi, moom mu ngi ëmb, man, mais moom mu ngi wax ak Momar Ndiaye, yaa ngi dégg. Léegi bi muy wax ak Momar Ndiaye, man am na si benn gaayen boo xamante ne ku ñuy wax Tidiane. Tidiane moom en même temps man dama doon dégganteeg moom Tidiane, di waxtaan ak moom, ak ku ñuy wax Kiara. Waaw, Kiara moom it dama doon dégganteeg moom, ndax ñoom ay xariti joor lañu woon, di waxtaan ak joor, waaw. Mais ñooñu it wax dëgg ak maam yàlla, ñoom it ñu nekk nit ku baax. Tey ji kenn ku si nekk muy tey ki may gën a wax si côté am sax mooy Kiara, ndax Kiara jigéen la comme joor. Mu ne ma Pape Matar, mu ne ma Pape Matar, man day coow li su ma sañoon coow li jeex, nangam nangam. Ma ne ko non, man du si man, ndax joor tey jii moo may envoyé audio naan day wax ak kii pour naqaral sama xol, yaa ngi dégg, pour mitital ma. Mais tey jii nit ki bu dee am ngeen problème, am na noo xamante ne war nga ko mën a doxalee sax ba sa jëkkër ñëwaat. Mais ni muy def nii di ma lii ne maan doom ji du sant fay, doom ji njaay lay sant, nangam nangam, te ma ëmb sama doom, te ku nekk xam nga ne doom ni mu mel si xol. Kon ça veut dire moom li ma def lépp ngir moom, bàyyi lépp ñëw instant maa ngi nii. Ma ne Kiara, gis nga fu ma nekk sax aw ma ko si Europe bi. Ñu woo ma liggéey, ma ne ko man mënumaa liggéey, ndax tey ji mën nga liggéey Europe bu wàccee, mais boo wàccee fooy finaan, xamoo kenn, amoo foo finaan, kon doo mën a dem liggéey, ndax nit ki bala nga liggéey faaw sa xel dal wala lii. Te boobu Europe mois décembre la, dafa sedd. Léegi man ma toog continuer di dégg affaire yi, affaire yi métti ma. Man si laa woo benn ndijaayam ku ñuy wax tonton, benn tonton bu ñuy wax tonton Abdou. Moom mu ngi si korog Joor def na appel sax ak tonton bi yëpp ñu nekk si appel bi. Ma woo tonton, ma ne ko tonton, mu ne ah, ma ne ko Joor du maa ko takkoon si farata yàlla sunna Muhammad, coow li bëri na, may naa ko baatam. Waaw, tonton bi daan na ma waa baax na, dinaa oo yaayam, dinaa ko wax. Tonton daal di oo yaayam, te boo maa ngi taal, yaayam daan may woo ne ma Pa Matar, ma ne ah, mu ne ma jigéen day bu ëmbee mënoo ko may si kaw ëmb baat, ndax tey jii jigéen du ëmb nga di ko may baat. Ma ne ko ah maman, loolu nga wax de dëgg la, waaye day korog damaa meroon wax dëgg ma yàlla nga nekk ak sa jabar.
Yaa ngi dégg, xuloog moom lii nga dem, moom xoolul lenn loo xam ne da ngeen koy jubboo wala dara, mais moom bu lay wax yenn yi di la envoyé ay audio góor di nalaan ay diw ni diw ni, loolu day métti xol quoi. En fait loolu man mu ne ma léegi jéemal nga waxtaan ak sa jabar nga dem. Yaa ngi dégg? Après man si laa wax ak sama yaay. Après sama yaay moom it waxtaan ak man. Bi waxtaanee ak man, sama papa it woo ma ne ma: Pape Matar, ginnaaw deme na nii, dollool ak sa jabar, ndax tey jii ginnaaw sa jabar la te ku nekk ñu ngi wax, yaa ngi dégg, ak lu mën a xew demal nga. Mën a ko waa papa baax na, man dinaa dem ak sama jabar. Après si leen def appel, sama benn xarit bu ñuy wax Papa Diop ak Tidiane ak man ñoo def appel boobu jour boobu ak Dior pour ñu waxtaan pour man ma dolluwaat. Ma ne leen kii su ma demaatee day xuloog man wala muy histoire ak man, man ba ñu maa demaat, mais coow ak ay lii laay beñ. Yaa ngi dégg? Léegi foofu noonu si la Papa Diop wax daan ne bëgguma kenn nettali xuloo, ndax nettali xuloo wala dara ay xuloo lay indiwaat. Léegi garaawul quoi. Léegi Dior, yow Pape Matar bu subaa dina ñëw kër ga, ngeen nekk si jàmm, ngeen nekk si lii, parce que tey jii nit bu liiwee xolam day tàng. Dior wax ba moo kii, Papa Diop wax ba affaire yi naay, sama xarit bi, ma ne ko amul problème, man daal maa coupé. Léegi moom ma ne ginnaaw kii suba la ñi nga xam ne ay assistance sociale dañ fa war a ñëw, man naa dem bala noo ñee ñëw ni lii. Yaa ngi dégg? Ndax lu miti miti donte toroxal na ma lii na ma, mais sama jabar la te man it dama ko bëgg, naa dem. Dior si la ma oowaat daan may saaga na ma fii sa tànk bu fi capp, sa tànk bu mu cëpp su kër. Mais jigéen bu dee moom moom këram, mu ne la tey jii sama tànk bu mu cëpp su kër, mais nooy def? Te man booba fii nekk naa situation boo xam ne sax aw ma fu ma dëkk, ba si yàgg ma ne ah kii day su ma demaatee nii sax dina ne Pape Matar mbii de moo ñàkk jom, ndax instant toll nii nee naa ko sa tànk bu mu fi capp, saaga naa ko mu dem. Kon su bu fi ñëwee lépp lu ma ko def rek.
Kon may seconde waxoon nga.
Waaw.
Fase nga ko, mbokk yi woo la nga waxtaan ba sa xol gii faat. Nga jëloon décision jógewaat Italie dem France fekki ko.
Waaw, ba sama Demaat France, waaw.
Woo la woo menacé la.
Waxaat, waaw, moom moo ma wax, waaw, moom waxaat, waaw, ne ma bu tere bee sa tànk bu ko capp sa kër, sama kër. Yaa ngi dégg? Léegi bi ma waxee loolu, man booba musuma am problème bu mel nii, maanaam tey ji muy jigéen mu ëmb lii, musuma am doom suma doom. Après problème bi lii ma fu ma toog damay toog di nettali sama problème, mu mujj gi ma mel ni ku dof quoi. Fu ma toog fii si Pavia, ñi fi nekk ñëpp, gars yi fi nekk xam nan duñ ma bàyyi ma fen. Fu ma toog damay nettali sama problème. Man damaa bàyyi woon sama bàyyi sama lii dem fi, maa ak moom danoo xuloo nangam nangam. Yaa ngi dégg? Mais gars yu bëri koo si wax naan ah waxoon naa la kat Pape Matar, tey jii nit boo amee liggéey, kenn ku nekk Europe bi liggéey moo la fi indi, nga am sa liggéey, am sa kër, nga bàyyi ko dem di topp jigéen. Ah loo gis xamal ne ñun ñëpp waxoon nan la ko, mais ginnaaw yow nag sa naïveté ak tey jii sa xol moo la lii, ah loo gis xamal ne moom la rek, bokk ma toog fa ba lu Yàlla wax. Léegi man c'est la dëgg billet, ma laajte billet, ñu ne ma billet aller kay 800 euros lay jar. Yaa ngi dégg?
Billet fan, billet fan?
Billet bi nga xamante ne maanaam mooy Mooy, waaw kay, billet bi nga xam ne maanaam moom moo lay, waaw, moom moo lay yóbbu Sénégal, 800 euros lay jar.
Sénégal.
Léegi ma dagg billet.
May ñu tuuti.
Yaa ngi dégg man?
Xaaral, xaaral, xaaral. Bi nga woowee Joor que da nga bëgg a ñëwaat, Joor da la ne bul teg tànk si biir kër.
Waaw.
Te comme moom moom kër gi. Boo ñëwoon it mën nga fanaani police. Yow léegi boobu da nga décider pour dem Sénégal donc, parce que amatoo foo fanaan ci Italie, sonn nga.
Dama décidé ne damay dem Sénégal, dëgg bi dem Sénégal, su ma demee ma toog sama famille. Yaa ngi dégg? Parce que Europe bi amatuma kër, amatuma dara, te mënuma topp Sénégal yi saa su ne ku nekk man laa ndax mën naa ñëw dëkk ak yow. Affaire bi métti si man, te boobu Europe bi sedd na. Yaa ngi dégg? Léegi lii moom moo tax man ma jóge fii Europe, man ma dem Sénégal. Bi ma demee it, tey ji ma toog ma wax, ma expliqué seen waa kër, tey ji expliqué leen maanaam sama problème man ak Dior. Ma leen chaque instant des fois si xuloolu ndëkk lépp, te lépp ay coow yu fiiraangeeg ay coow yu ñàkk fayda moo ko waral, ndax maa ak Dior kenn du génn kër gi, suba ba ngoon jot ñooy tëju si kër gi. Barki Alxuraan kay dama koy naka Dior day maa yow nin mel ni ñu ngi mel ni sax des fois dama koy tooñ, ñu ngi mel ni prison bi rek, ñun duñ génn duñ dem fenn, presque maa yow suba ngoon guddeeg bëccëg on lié, maanaam ñoo nekk man ak yow. Mais kon kooku nit ki amul benn moment boo xam ne rek mën na see def quoi que ce soit, ndax tey ji nit ki suba ngoon guddeeg bëccëg laa la wax ñooy nekk si kër gi, amul fenn fu may dem, du xarit du amul fenn foo xam ne rek mën nga ne Pape Matar day dem fii, amul. Kon tey ji nit ki bëgg na la, man ko Dior, man dama la bëgg ba fa mbëggeel yem, barki Alxuraanu karim. Waaw, man kon tey ji ay coow ak ay histoire yi yëpp mën na ñàkk, ndax man tey ji dégg naa lu nekk, man nit musumaa xam si réseau, nit musumaa xam si internet, sama photo bu génnee wala dara, wala tey ji ñëpp di jël samay naan Pape Matar moo ña, wala nit ñi di ma xas di saaga kii ndeyam liggéeyul wala dara, mais si yow mi ma takka moo tax ñu may saaga, ndax yow yaay nekk si TikTok bi. Mais man lépp dama ko accepté pour nekk ak yow, bëgg la te Yàlla tax, di la soutenir fu nekk ay nit di ma fa saaga, yow ñi ngay xuloo si réseau bi ñu may saaga. Yaa ngi dégg? Ñëpp di ma saaga, ay soko da daan toog di ma saaga suba ba ngoon jot, kii ndeyam liggéeyul nangam nangam. Sama yaay nekk nit ku baax, sama papa nekk imam.
Samay waajur di dégg loolu noonu. Mais teewul dama ne Joor jigéen la, dama ko war a soutenir, dama ko war a suturaal, war ko soutenir, jàppale ko te Yàlla tax. Ma war a nekk ak femme bi, mais lan moo tax ñii di ko xeex? Ma ne ko Joor, àdduna du neex wala mu naqari, même Sénégal gépp buñ àndoon tey bàyyi ma, man dinaa ànd ak yow, dese yow kese ak Yàlla. Billahi azim. Yaa ngi dégg? Bi ma demee Sénégal, Joor des fois dañuy coow, mu oo sama yaay, sama yaay duma bàyyi ma fen wala ne papa, man bëggatuma Pape Matar, simmaku naa, ne maa ko bëggoon sax, léegi bëggatuma ko, simmaku naa, yónnee naa leen xaalis bi, man léegi seen doom bàyyi naa ko tout tranquillement, moom Joor.
Bi nga nekkee Sénégal.
Bi ma nekkee Sénégal.
Joor boobu day woo sa famille di leen ne moom.
moom moo ne Waaw, woo sama famille ne simmaku na, ne moom moo ma bëggoon.
boobu Jamono yow it mayoon nga Joor baat.
Non, parce que jamono boobu noonu maanaam Joor après dama lay simma parce que Mayoon naa ko baat, mais baat bi waaw, da nga xam man bi may jógee Italie mayoon naa ko baat, mais bi ma ko may baat dana ko ëmb jigéen si ko ëmb mënoo ko see may baat.
Yow xaaral tuuti.
Yaayam loolu la ma wax, ne ma Pape Matar waxtaanal ak sa jabar, ndax ndijaayam Abdou Gueye de moom loolu war ko woon a sax nangu, waroon naa waxtaan ak yow neneen nu dul ay Pape Matar mayal kii baat, ndax loolu tey jii nit koo xamante ne carrément, nit koo xamante ne tey jii maanaam doo nekk ak sa jabar, xuloog sa jabar, moom nga koy wax nakaan may na baat, moom mu may woo di ma ko wax, ndax tey jii waxtaanal ak sa jabar nga dolloog sa jabar. Est-ce que yaa ngi dégg wax ji? Loolu la ma paa bi wax. Léegi paa bi moom bi ma waxee loolu, man ma dem Sénégal. Man bi ma demee Sénégal, Joor maa ngi moom des fois dañuy xuloo, buñ xuloowee après moom si la ma si lay wax.
Loolu laa bëgg, dama bëgg mu leer foofu. Bi nga demee Sénégal, Sénégal ngeen doon xulowee wala par téléphone balaa muy ñëw, wala bëgguñu nga tëb?
Ok, man bi may dem Sénégal, Joor yëguma. Man bi may dem Sénégal sax, parce que bi ma waxee na ma sama kër bu fi teg sa tànk nangam nangam, man dinaa la boole ko. Joor damaa boole ko woon mama boobu, man déggatuma ko. Déggatuma ko, ndax man après benn mama avant may dem dama jëloon benn xaalis, parce que boobu dafa ëmb, ma ne ko Joor naa la yónnee 500 euros, ndax ginnaaw jot naa xaalis léegi 500 euros yi, ginnaaw yow da nga ëmb nga siy def say mbir. Joor damaa daggal saagu ndey na ma soxlaw ma sa 500 euros, ndax ginnaaw yow ñëwoo, man sa présidence bi ma soxla woon ñëwoo, yaa ma dem abandonné ba nga toog ba léegi naan da nga may yónnee 500 euros pour sama doom ak wala pour sa doom bi. Na nga xam ne kii du sa doom, kii am na beneen baay ba pare, kii du santa fay. Yaa ngi dégg? Sa doom bi du santa fay, àdduna du neex wala mu naqari ba mu santa fay. Kii am na beneen baay.
Audio yi ñu doon dégg mu ne doom bi léegi Njaay lay sant. Dootul
Njaay lay sant, exactement. Audio yëpp lépp mu ngi ak man Californie. Man audio yëg, vidéo yëg, lépp mu ngi ak. Après biir bi moom loolu beneen histoire la moom. Après moom bu génnee, man dinaa génnaat yooyu yëpp ñu andi ko, parce que man instant toll ni man sama der faa mu set, faaw Sénégalais xam kan mooy Pape Matar, parce que tey jii nit ki boo leen di toog, parce que man du ma nitu réseau, aw ma kenn ku ma taxaw si internet bi, ndax nit ki boo leen koy saaga suba ngoon, guddeeg bëccëg, te xamoo leen lu mu séq ak jabaram, xamoo leen ban situation lay dund, loolu dafa métti si xol. Yaa ngi dégg?
Ok.
Bi ma nekkee Sénégal, Joor woo sama yaay naka si makku naa, ndax kii bàyyi naa ko nangam nangam. Yaa ngi dégg? Sama yaay naka ah yow de Pape Matar sam Pape Matar la woon. Waaw, wax naa la kii dugg na fii, génn na fii, waaye yow chaque instant des fois boo xuloog moom léegi léegi bàyyi. Sama yaay daan na ma yow te ngaa génn si kii, ginnaaw léegi yéen ñaar chaque jour xuloo nga, noppala ko nit ñi noppala ko, kalaame guddi kalaame bëccëg. Yaa ngi dégg? Ndax en fait dafa dem ba mujj gi suñu waa kër danoo mujj maar sax si kalaame yeeg coow leeg histoire bi. Waaw, léegi man bi ma nekkee foofu, bi ma maanaam bi mu ko liiwee te booba après si la audio yi génn, audio yi Momar Ndiaye yi. Mais audio Momar Ndiaye, man avant ma koy dégg, Dior dama commencé di jubboog moom. Bi may jubboog moom si la ma envoyé audio yëpp, parce que Momar Ndiaye daf ko chantage. Momar Ndiaye chantage bu mu ko chantage dana ko carrément ginnaaw yow maa yow dañ doon génn, te yow léegi nee nga da nga jubboog sa jëkkër, te man dama laa noboon, léegi léegi da ngay nekk ak man, boo mënta nekk ak man dinaa doxaan xaw ma la saaga ne dinaa def noonu, génn audio yëpp ba àdduna bépp xam na yow Dior yow nit ko bon nga, da ngaa am jëkkër am lii. Yaa ngi dégg? Momar Ndiaye wax ko loolu naka da ngay bàyyi Pape Matar tout tranquille, te say goro envoyé nga ma audio say goro di saaga say goro di toroxal say goro. Yaa ngi dégg? Yow yàkka nga lu mel ni xeme say goro, te lii bu ko Pape Matar déggee da lay fosé kut ka kut, ndax yow it sosol nga Pape, wax nga Pape Matar lu ne Pape Matar day dugg si ay duus di def yi ay nangam nangam, Pape Matar jigo loolu façon wax ju ne wax nga ko Pape Matar, te tey Pape Matar loolu bu ko déggee wala ay waajuram dégg ko, Pape Matar dina la bàyyi. Yaa ngi dégg? Joor bi ko Momar Ndiaye waxee loolu, Joor envoyé ma audio yi mu wax ak Momar Ndiaye yëpp, yónnee ma ko. Man tamit ma jël audio yëpp, ma jëlee audio yëpp ma téye ko, ma ne ko Joor, mu ne ah, ma ne ko Momar Ndiaye lii lépp Joor yow waxoon naa la ko. Mu ne ma non, parce que man boo gisee ma doon def lii dama la doon métital. Waaw, parce que Momar Ndiaye sax en fait bi ma waxee ak sama yaay, sama yaay dana ma Momar Ndiaye mbokk la nangam nangam. Ma ne ko Joor, Momar Ndiaye jour bi mu njëkkee jël sa lii di ko lii laa na la Joor kat instant toll ni man ginnaaw maay sa jëkkër doxee nii ak nii ak nii, mais boo ma déglu woon kon sa problème bi doo ko am ak kii, problème bi du ko am, mais nag garaawul. Waaw, yaa ngi dégg? Mu ne ma ndax kii nag, mu ne ma instant toll ni boo ma toroxalee ngir kii Waa réseau bi ñëpp dina am lu ñu wax, waa internet bi, waa TikTok bi ñëpp dina am lu ñu wax. Ma ne ko Joor, mu ne ah, ma ne ko yow jigéen nga te yaay nga. Adduna du neex wala mu naqari mukk. Maanaam tey jii ba ma toroxal la wala may génn si internet naan yow ak Momar Ndiaye wala dugg na fii quoi que ce soit. Yaa ngi dégg? Ndax yow tey jii ak lépp lu mën a xew si àdduna rek, Joor dafa am foo xamante ne dama la fa teg. Waaw, man yërmande bi ma amoon si yow, yërmande boobu noonu, barki alxuraanu karim, mbindeef du ko dindi. Waaw, man ko yow Joor, Sénégalais yi wax yëpp naan dañ la yërëm wala dara, ndax man da nga ma expliquer sa passé, ma xam sa passé. Kon amul kenn ku ëpp yërmande man mii di sa jëkkër jëm si yow, ndax man pare woon naa pour faatu ngir yow, pare pour dugg kaso ngir yow. Yaa ngi dégg? Kon amul kenn koo xam ne dina ma taxare reculer yootaa si noonu. Yaa ngi dégg? Coow li commencé maak moom, coow li commencé maak moom. Des fois bu liwee am yeneen affaire, bagage yu génnati. Xaw ma am na keneen kun ma woote na maan kii filmé na sa jabar nangam nangam, yónnee ma ay vidéo yu bees. Mais man nit ñi lu ma mënti yónnee man daaw ma gëm. Xaw ma ku ñuy wax Salinto, am na xaw ma Salinto, xaw ma benn waay bu ne daf ko filmé nangam nangam. Mais man dama ne, ma ne mu jigi, ma ne ko Joor, mu ne ah.
Charlito.
Waaw, Sarlito la, waaw, Sarlito la waa ji tudd, ndax ma Waaw kay, waaw, soo ko di ko xam nga man tey ji, waaw, man tey ji man mu ngoog, waaw, man tey ji internet bi dama ko seetaan.
Joor da doon def appel.
Mais tey ji maanaam Sarlito moomu noonu, ba mu Joor waxee na man Sarlito man lan wax lii nangam, dama ne ko Joor, mu ne ah, ma ne ko yow jigéen nga te yaay nga. Yaa ngi dégg? Sarlito mi ginnaaw moom def naa yow appel wala mu waxtaan ak yow te doonte xarit la wala dara ak loo leen mënti seq, moom moo toog si internet bi tey ji. Yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg? Moom di la yàq wala dara. Moom yow Joor, sama jabar góor buñ la fekkoon góor si kaw sa kaw yow, ñu ñëw ne ma sa jabar fekk na góor si kawam, du tax ma bàyyi la Joor, ndax dama la bëgg. Ma ne ko boo demee wax leen ko waa internet bi, ñoom ñu dégg ko, ñiy seetaan TikTok bi ñëpp. Ma ne ko tey man Pape Matar, man mii sa jëkkër, tey jii nit bu ñëwoon fekk la góor si sa kaw, mu ñëw ne ma man day fekk naa si kaw Joor góor, man taxul ma fase Joor, ndax Joor dama ko bëgg, duma ko bàyyi. Tabarki alxuraanu karim, loolu ma wax, loolu moo nekk si man, ndax man du ma wax loo xamante ne nii lu waxantu la. Yaa ngi dégg? Kon Joor may naa baat bi ak tey jii forcé bi ak simaku beeg yooyu yëpp, loolu lu amoon la. Yaa ngi dégg? Kon loolu noonu tey jii ñoom buñ demee ñu jël audio yoo xamante ne tey bi may wax ak Mati, bi ma takkee Mati, Mati bi ma ko takkee, dama ko takk, Mati dafa ñëw ne ma Pape Matar, man dama bëgg a sëy te Yàlla tax. Yaa ngi dégg? Foofu dama lay laalal tuuti si Mati. Non, dama la bëgg a laalal tuuti si Mati.
Non, xaaral, xaaral tuuti rek, xaaral.
Non, parce que waaw.
Xaaral, xaaral frère.
Xam nga ñoom ñaar ñëpp a teg samay audio. Non, damaa bëgg pour Sénégalais yi xam ne man dew ma fii ne fose naa, dew ma fii ne fose naa.
Man sama laaj bëriwul.
Waaw.
Bi ngay sëy ak Joor France, ba dem Italie, ba dem Sénégal, Joor di la woo ba nga koy naan audio Momar Ndiaye yeeg Charlito yi nga koy jéggal.
Waaw.
Après nga takk Mati, fan nga xamee Mati? Bi nga nekk Italie la, bi ngay sëy ak Joor France la, bi nga demee Sénégal la? Loolu rek la ñu bëgg a xam, kañ nga ko xam?
Très bien. Ok, foofu dinaa fa ñëw, ndax effectivement Joor, bi may xam Mati, Joor moo tax ma xam Mati. Ndax Joor, sama live amul benn sénégalais bu musa wax ne dama daan ñëw di fréquenter live fu Pape Matar ku dul Joor. Ndax Joor bu musaana ñëw sax, man dama naan man li may wax nëbbuma ko, Joor dama ko bëgg, Joor na nekk si kaw, Joor na def lu ko neex, ndax man Joor dama ko bëgg. Yaa ngi dégg? Joor dama kaa nopp. Léegi man si live bi laa ko doon waxee, ndax man damaa direct quoi, man nii la ma Yàlla bi. Léegi Joor bu musaana yéeg di lii, après si la Mati ñëw ak benn genre lii bu rouge, Joor na ma jëlal kii. Après si laa jël Mati. Bi ma jëlee Mati, Mati.
Yéen a ngi koy dégg? Non, man maa ngi lay dégg, mais ñi suuf yéen a ngi koy dégg, c'est ok? Yéen a ngi koy dégg, s'il vous plaît, oui ou non? Yéen a ngi koy dégg? Ah ok, oui. Pape Matar, léegi nga ne Joor moo la ne jëlal Mati, nga jël Mati.
Waaw.
Live bi ba Mati
Waaw, foofu dama bëgg, waaw, moom laa bëgg, waaw, très bien, moom laa bëgg a leeral rek pour tey jii lépp leer si kaw Sénégalais yi. Yaa ngi dégg? Bu ko defee Sénégalais yi ñoom dinañ xam ndax bu dee Pape Matar nit ku bon la, ñoom ñu àtt ñu ne kat kii nit ku bon la. Yaa ngi dégg? Ndax man lii ni ñoom ñoo ma ginnaaw, ñoom ñaar ñoo ma poussé, parce que tey jii kenn ku nekk, ñoom ñaar ñëpp, Sénégalais yi xam nañ ne ñoom ñaar kenn ku nekk moo ma enregistré teg ko si TikTok bi, ñoom ñaar ñëpp, pour yàq ma man.
Dinañ ci ñëw.
Mel ni man damay wax fii di wax fii.
Dinañ ci ñëw léegi. Mati yegg si live bi.
Léegi gis nga, waa Kali. Kali, dama am na lu ma la bëgg a leeralaat benn. Gis nga li ma def nii.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Lu ma mitti la ba sa kanamu Yàlla, ndax ma toog si TikTok tey jii di leeral Sénégalais wala may dara dara, mitti na ma ba sa kanamu Yàlla, bëgguma ko.
Nii tey sa waa kër gi dégg.
Waaw, mais xam nga la moo tax, xam nga la tax ma bëgg a leeral, xam nga tax ma bëgg a leeral Kali? Ndax li ma def, def naa ko si suuf. Man Joor ak Mati woo naa leen appel. Am na jigéen ñu nekkoon si appel bi. Ma def appel boo xam ne pour ñu waxtaan ko waxtaanu suuf, mu bañ a yegg si kaw. Ma oo Mati, oo Joor.
Ñoom ñu nekk ci appel bi, ma ne ko Mati, mu ne ah, ma ne ko man mi maa la takk, te bi ma lay takk, sa papa moo ma may jabar, maa dem ba sa papa, sa papa may ma jabar. Kon takk gi du takku suuf.
Léegi Pa Matar, loolu Non, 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 non.
Yaa ngi dégg? Waaw, maa may ma tuuti rek. Non, damay yeggali fii rek, après naa ñëwaat foofu Kali, may ma ma yeggali fii rek, damaa bëgg expliquer lii rek.
Ok.
Yaa ngi dégg? Maanaam papi Mati mu may ma jabar, ma ne bi ma mayee jabar, ma ne ko takk gi kon du takku suuf. Yaa ngi dégg? Joor, ma ne ko yow yaay nga, da nga am ay doom, te say doom ëllëg say nawle lan, dañuy màgg. Yaa ngi dégg? Kon tey ji boo nekkee si TikTok bi di xastante ngir Pape Matar, góor jaru ko. Te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi si appel bi, barki alxuraanu karim, am na si ay jigéen yu si nekkoon doon ma bàyyi ma fen.
Ok, di leen
Ma ne tonnet, waaw, ma ne tonnet si Mati, ma ne ko Mati, yow yaay nga te jigéen nga, te tey jii da nga am say doom, say doom dañuy màgg ëllëg, góor jarul lii. Ñoom ñaar ñëpp ma wax leen ko. Kon yéen ñaar war ngeen a mën a nekk si jàmm, góor jarul yenn yi. Kenn ku nekk sa problème man ak yow la, kon man ak yow la concerné. Yaa ngi dégg? Léegi Joor na ma man dama bëgg nga wax ne yow bi ngay jógee, bi ngay yow fase nga Mati.
Pa Matar, Baal ñu, baal ñu foofu, mën nga frankulaay dellul ñu bi Mati yégee si live bi, Joor moo la ne yégal ko, nan nga def ba xamante?
Dama bëgg nga wax. Effectivement, mais effectivement Joor moo na ma yéegal ko. Waaw kay, très bien, ok. Waaw, mais Joor moo na ma yéegal ko si live Ok, Joor moo na ma yéegal ko, ma yéegal ko.
bi.
Bi ma ko yéegalee, Mati mook Joor après si lan wax. Léegi Mati bi mu ñëwee dana Joor: ah, yow de Pa Matar mii de bëgg na la, ndax Pa Matar mii toog di déclarer mbëggeelam fii si TikTok bi, yaa ngi dégg, moo tane sa kële na la nekk Espagne. Mais effectivement loolu moo am. Léegi ensuite si la ko Joor wax daanaka na njëkk a tey sama far bi nekk Espagne wala quoi que ce soit nga nekk si live fu Pa Matar di ko wax, ndax ku fi nekkul nekku fi. Yaa ngi dégg? Mu ne ko ah, man ka dama doon lii. Après moom si la wàcc daal di dem, man ma continuer nekk ak Joor di waxtaan ak Joor. Yaa ngi dégg? Ba karaa mooy tëj live bi, daan na Joor maa ngi tëj, daal di tëj. Su ma musaan di live sax woowu ma Joor, Joor danaan Pa Matar lu tax woowu ma. Yaa ngi dégg? Kon Kali Nga takk.
Waaw. Noo ko taqee?
Ok, Mati bi ma koy takk, maa moom bi nga xamante presque ay xarit lan woon, doon waxtaan waxtaanu xarit. Yaa ngi dégg? Si musunoo séq ay affaires yi, maanaam takk geeg lépp sax loolu lu gaaw la, ndax Mati maa moom sanu xaritoo dafa yàgg. Takk gi kay da di sëy boo xam ne Yàllaa ko dogal, Yàlla tudd ko, mu nekk loo xam ne lu war a am la. Yaa ngi dégg? Léegi Mati bi ma ko takkee, man Mati moom mu ne day anytime. Ma ne ko Mati, su ma sañoon doo anytime, ndax tey ji boo anytime wala dara, ku ko gis dina defe ne da ngay ñaawala wala da ngay defante. Bul anytime. Mu ne Pa Matar, anytime bi faa ma def ko, ndax jigéen laa, damay sagal sama bopp. Ma ne ko ah, effectivement, ginnaaw yow yaa moom sa bopp te da ngay anytime, kon boog anytime al. Mati lii moo indi anytime moom si TikTok bi. Mati anytime. Yaa ngi dégg?
Léegi léegi Pa Matar, may ma seconde balaa anytime. Mati, kañ nga ko takk? Bi Joor ñëwee Sénégal wala balaa Joor di ñëw Sénégal nga takk Mati?
Non, mais pratiquement Joor bu mu déggee ne takk naa Mati, Joor loolu la ne Joor dana du ko accepté, mu dee moo ko gën.
Andi Sénégal.
Waaw, looloo ko indi Sénégal, parce que Joor dane Pape Matar amoo koo takk ku dul sama noon, ndax Mati sama noon la, te yow da ngaa takk sama noon, Pape Matar.
Ah, ok.
Pape Matar, toroxal nga ma, takk nga sama noon. Ma ne ko noo Joor, man xaw ma Mati tey ji, maanaam yow mu ne man si, parce que yow gis nga Mati lim ma wax, Mati sama noon la, nangam nangam lu ne Joor wax. Ma ne ko ah, Joor day instant toll nii moom ak lépp loo ma mën a wax, li am am na ba pare. Yaa ngi dégg? Mati takk naa ko. Mu ne ma Pape Matar da nga koy faussé. Ma ne ko ah Joor, man day mënumaa faussé Mati, ndax tey jii su ma bëggee faussé Mati ngir yow, su boobaa sax xanaa kon papi Mati sax moo may njëkk wax ne ma waaye yow Pape Matar, yow est-ce que ça va? Yaa ngi dégg? Man duma ko faussé.
Yow bi ngay takk Mati, bi ngay takk Mati, da ngay yóbbal fii si Europe wala da nga gis njabootu Mati Sénégal, da nga fa dox tànk ñaani soxna, nu mu demee ñu xam?
Non, man maa demal sama bopp, man maa demal sama bopp, man maa demal sama bopp ba kër ñoom Mati, toog ak papi Mati wax ak moom, toog ak yaay Mati wax ak moom. Ay waay Kali, sama batterie baa ngay tàggoo waay, vitesse si des xaw ma trop.
Jëlal, jëlal, jëlal chargeur, lu des bëri na.
Non, nekkuma kër ga, nekkuma kër ga, parce que dama doon bañ a déranger lii quoi, si biti laa nekk, damaa xamul nag ba xam.
Mais jéemal a xool noo wutee chargeur Xool côté France moom, foo tourné am na fu ñuy branché, jéemal xool.
Instant toll nii moom presque sept moo si des. Non, man nekkuma France instant toll nii de, parce que Italie laa nekk.
Waaw, exemple laa Ok, léegi kon ñoo continuer. Léegi yaa dem kër ñam papa Mati.
Kali.
Waaw.
Instant toll nii maanaam man fi ma nekk nii, Yàlla mi tiim xam na ne su ma la waxee dëgg te Yàlla tax. Instant toll nii lu métti lay dund, Kali.
Non.
Parce que instant toll nii, Kali, dama nekk situation boo xamante ne, Kali.
Li may dund man bëgguma sax sama njaboot xam ko wala sama yaay xam ko wala sama papa, man lu métti lay dund. Benn damaa ñàkk lépp si àdduna ba pare teg si ñu may toroxal.
Massa, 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 bul jooy.
Yaa ngi dégg te maanaam non, c'est que sama xol moo tooy. Man Joor dama ko teg foo xamante ne, mais tey ji bu ginnaaw moom moo mën a ëlbatu ko, moom mu dem di ma toroxal naan Pape Matar, Pape man ta ak Joor. Joor déggoo li ma la wax, man damaa pare. Sama yaay sax wax na ma, mu ne ma Pape Matar, bàyyil jigéen ñi nga bàyyi cool yi. Ma ne ko yaay, man kii dama am si moom yërmande te dama ko bëgg, barki alxuraanu karim. Kon moom bu demee tey ji man li tax li moo tax sama xol bi day métti, barki alxuraanu karim. Depuis démb ba tey lekk duggul sama gémmañ ak ma suul sama ndey soo baay, mais sama xol mooy métti.
Massa.
Maanaam sama xol mooy mitti. Maanaam man Joor, man li ma ko jilib ak li ma bëgg a def nii si internet bi yàq ma naan Pape Matar mooy, man sama xol mooy mitti, barki alxuraanu karim.
Léegi massa, léegi sénégalais yi
Ndax man Joor àdduna daawul neex wala naqare ba ma bàyyi Joor. Joor nee naa ko du ma la jëndee dara, mais lu ma man di def, man Joor ni ma toroxale, man loolu mooy mitti sama xol, ndax góor gu nekk góor nga.
Pape Matar, xaaral tuuti. Li ngay wax Sénégalais yi dinañu déglu bu dee dañoo jóg pour yàqale.
Góor gu nekk góor nga. Mais man sama xol mooy.
Waa léegi léegi dëgër
Wax dëgg la man xam nga man Kali, man bëgguma woon a génn sax di wax, maanaam tey jii li Sénégalais man Sénégal yi liy wax, man Joor yàgg naa ko, man li Sénégalais yi wax yëpp, man loolu lijjantiwu ma ko. Man li may lijjanti mooy sama diggante ak sama jabar, ndax Joor dama kaa bëgg, dama kaa bëgg te Yàlla tax di ko soutenir. Ñàkk naa liggéey, ñàkk naa kër, ñàkk naa lépp, dem naa bay finance si mbedd yi ngir Joor. Kon Joor, man si boppam, man nit ki boo demee ba yegg benn état bi, kon yow nit ki war am na foo xamante ne waroo fa war a yegg ak moom. Man Joor lu miti miti bu ko ñëpp di wax dakaan bàyyil Pape Matar, moom war naa xam li mu siq ak Pape Matar. Mu ne kii duma ko bàyyi, mu ne kii day dafa bàyyi lépp ngir man, yaayam ñëpp, xaritam, amatul dara. Man xool, je reste que Joor. Man instant yi li may wax ak yow, Joor kese laa dese woon.
Waa léegi
Joor kese, même Mati dama xuloo ak moom te sama kaama ak Mati dinaa ko indi. Non, parce que ñu bari dañoo defe ne Pape Matar day wax fii, wax fii, dafa dem si Mati wala man xoolal bi ma ñëwee Italie ay këyit moo ma fi indi.
Li nga wax ba léegi mu ngi May ñu tuuti rek, may ñu tuuti.
Non, sama xol bi mooy miti quoi.
Léegi dañuy gaawal. Dem nga kër Papa Mati, Papa Mati moo la may Mati. Ok, léegi Joor ba mu yëgee nee na la faw nga fase Mati parce que noonam la. Léegi Joor jóge na France ñëw na Sénégal.
Ok, Joor jóge na Paris ñëw. Waaw, da ngay dégg. Waaw kay, très bien Joor.
Ok.
Pape Matar, man dama bëgg a dool waate, dama la bëgg te Yàlla tax.